Yeah, my nigga Elfa. Right. Woo. Woo. Right. Check. Beneen system.
Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs de la télévision Bambey TV, noo ngi am mbégte, contentement ñëwaat seen beneen émission High Level bii di émission de High Level. Tey nag artiste bu ñuy invité Bambey gi la dëkk, di un jeune artiste boo xam ne il est talentueux. Duñ def leen lu du dugg ci biir, mu ngi ci biir. Tey fii la ñu dalal, fii di restaurant bi bu mag bi nekk fii si Bambey. Duñ def leen lu dul dugg, nu jéem a waxtaan ak moom, mu wax nu moom mooy kan exactement. Tamit artiste bi ñuy invité ce soir fii la dëkk, dëkk Bambey, doon artiste boo xam ne il est talentueux. Il s'agit de Elfa. Duñ def leen lu dul nuyoonteeg moom. Artiste, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm? Naka mu nag? Ñoo ngi lay nuyu. Yaa ngi ci jàmm? Ah Elfa, ginnaaw bu la nuyoo ba pare, duñ la def leen lu dul bàyyi la nga nuyoo ak say téléspectateurs yu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Bon, di leen béggee bu baax tamit, di rafetlu émission bi High Level, bon, sur avec Dadi Badiane ci Bambey TV. Merci beaucoup.
Elfa, tey émission bu mag bi di High Level, tey yow la invité woon. Suñ bëggoon a xam exactement kan mooy Elfa, looy wax say téléspectateurs yu lay seetaan?
Waaw, Elfa Bambey la dëkk, DVF Réveil, nekk booy bu ndaw aussi, di dund rap Galsen. Waaw, soo déggee turu Elfa bi tamit aussi, sama vrai nom Fallou Sey la. Waaw, ñu soo ko départé da ngay am Elfa. Bon, loolu mooy indi Elfa bi quoi, genre parce que sooy su art bi boo ci nekkee aussi di dund comme genre hip hop, du ñàkk ay classanteeg ci biir. Loolu moo faral des fois lu bëri ñuy changer sunu tur yi, di ko def ay comme di wut ay nom quoi. Mais sama vrai nom c'est Fallou Sey quoi, ok.
Ba pare expliqué nga say téléspectateurs ba pare sa nom Elfa fu mu jugee, comme que Fallou nga tudd tamit, sa game bi tamit soo si nekkee tamit am na yenn nom yoo xam ni waroo koo yor tamit, mooy ay clashante beeg yooyu te rafetul tamit. Te Sénégal tamit dañoo am ay coutume yoo xam ni yenn nom yi tamit mënu koo gis ci yenn chaînes yi tamit. Mais ginnaaw bu la nuyoo ba pare, nga wax nom bi fu mu jugee tamit exactement. Elfa, lan moo la dugal si rap?
Waaw, rap nekkul ni succès moo ma ci dugal wala buzz, genre bëgg succès ak yooyu noonu. Rap soo xoolee lu bëri art la ci man quoi. Bon, ya ma yàgg ko fowe, mu nekk loo xam naan tamit aussi lu ma bëgg la quoi. Waaw, ma ni rap art la ci man quoi. Waaw, dama ko yàgg a tarbiyu tamit. Waaw, tëb ma tëb a dugg ci du hasard ci man quoi.
Genre d'habitude dañ doon gis comme que benn boy moo ngi si koñ bi tamit di rap, doon sama morom tamit di rap, am benn succès bi tamit. Ma gis ni moom am na succès, ma ne du ma def comme moom, daal di jéem a am succès bu mu def, ma ne xaaral ma dugg si rap bi tamit, succès bi mu am ma jëm see dugg wala tamit. Est-ce que loolu dugal la jafe Elfa?
Waaw, bëri na ci boy yu bëri yoo xam naan tamit aussi, comme lu ma la expliqué rek, rap bi ñoom succès bi ak buzz bi ñuy gis moo leen di dugal lu bëri ci rap. Mais man, comme lu ma la expliqué rek, soo xoolee rap dafa nekk loo xam naa dama ko yàgg dund ba may nekk booy ak sama benn grand bu naan Lil Crazy. Bon, ñu nekk boobu maa ngi am presque ay 12 ans sooy xool sax ba may nekk ci game bi, xam nga, di ko fowee, nekk ci di dund xat koor bi ba Yàlla dogal tey jii nii, bon, ba nekk ci nii daal, yaa ma gën a xam. Parce que bëri na fi booy dund rap. Waaw, comme lu ma lay wax rek, ay buzz éphémère la ñuy am, buzz yoo xam naan tamit aussi, parce que rap moom dafa nekk loo xamante na nekkul ñëpp dañuy, ñu si bëri dañuy ñëw tëba tëb dugg ci, xam nga, bon, di ci wut ay buzz. Mais comme lu ma la expliqué rek, man rap dafa nekk loo xam naan art la ci man quoi, aussi ma yàgg ko dund.
Elfa, d'après nos recherches, gis nañ en 2019 def nga benn EP boo xam ni beneen système nga ko tuddee. Loolu si expliquer exactement.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bon, daaw def nañ benn EP ba tudd beneen système. Bon, beneen système boo ko déggee rek, maanaam ba ñuy soog a commencé rap, comme lu ma lay expliqué, daan nañ def ay single par benn. Vraiment gars yi duñu apprécier bu baax a baax, naan son bi, son yi nice na, son yi nice na. Ma ne bon, pourquoi waruma mën fëlee feneen, génne benn EP, gars yi tuddee ko beneen système. Bon, nga gisaat lu gën a garaaw, lu gën a dop. Waaw, loolu moom ma gën a inspiré quoi, benn système.
Elfa, EP bi bu mu génnee fii si Bambey, gars yi nan lañ ko conseillé exactement? Loolu ci expliqué.
Waaw, comme lu ma la ko waxee rek, beneen système bi moom gars yi cons nañ ko vraiment. Même boo duggee site YouTube bi sax di nga gis, waaw, vie yi foofu tamit aussi. Boo defee Elfa dëgg-dëgg di nga gis gars yi gis lii nañ ko bu baax. Bon, beneen système bi, comme lu ma la waxee rek, rap moom dafa nekk loo xam naan aussi tamit dafa yombul quoi. Bon, job nañ ci nag, ku si nekk da ngay toog naan man son bi moom ma ci gën a neex, bi naan bee ma ci gën a neex, xam nga, ku si nekk naan bee ma ci gën a neex. Mais bon, noonu la demee quoi. Gars yi moom vraiment get nañ ko bu baax, oui.
Titre yi gis nañ si comme Real Love nga ànd fi ak benn gel, exactement loolu ñu expliqué foofu.
Waaw, soo gisee ñu dóor Real Love, parce que comme lu ma lay expliqué, rap moom moo nekk loo xamante naan aussi des fois dañuy rap loo xam naa ne dañ koy dund, des fois tamit ñu bind loo xam naa ne tey ji loo xam, comme lu ma lay expliqué rek, tey ji mun naa bind loo xamante naan tey mun naa koo dund sama morom, même bu ma ko dund sax sama morom mën na ko dund wala keneen ak keneen, xam nga. Loo tax ñu inspiré ci Real Love, mu nekk son boo xam maa ngi ci ànd ak ku naan aji. Waaw, mu nekk boy bu am talent tamit. Waaw, yaa ma gën a xam. Bon, noonu la demee quoi. Real Love loo tax ma dóor ko son Real Love, mu nekk son bi tamit son boo xam naa ni gars yi bëgg nañ ko trop franchement. Waaw, booy dañ koy get bu baax a baax a baax.
Elfa tamit gis nañ fi lii di xarit tamit, lan moo la inspiré exactement si xarit bi?
Waaw, son xarit bi moom, bon, mun naa ne ba ma koy bind moom sama gars yi may àndal, waaw, ñu nekk gars yi fidèle ci man aussi. Waaw, ñoom ñu nekk ñoo xamante naan à chaque fois saa bu ma geesee gis leen sama ginnaaw, ñu nekk samay xarit tamit, samay doomu ndey. Waaw, looloo taxoon tey ji ma bindal leen benn xarit boole ko ci EP bi beneen système. Waaw, loolu moo ma gën a inspiré pour ma def ko quoi. Sama xarit yu may àndal depuis l'enfance ba nekkee booy ba léegi ñooy ànd aussi. Oui, loolu taxoon ma dóor son xarit bi, mu nekk son boo xam naan aussi tamit franchement gars yi ñoom ñëpp apprécier nañ ci bu baax a baax a baax son boobu noonu, oui.
Gis nañ fi tamit maa ko tipo, maa ko tipo bi tamit fu mu jógee exactement, daa mel ni foofu da nga fiy clash tamit, wala loolu fiy expliqué exactement.
Non, maa ko tipo bi soo gisee maa ngi wax maa ko tipo, rap mooy sama jikko, ma indi lu bees testé ko, kon su ma neexee ni man maa fiy rëgal. Waaw, loolu lépp tamit ci beneen système bi rek, comme lu ma ko expliqué, parce que beneen système da ngay ñëw ak beneen méthode, xam nga, yaa ma gën a comprendre. Moo tax tey ñu indi maa ko tipo, rap mooy sama jikko, ma indi lu bees testé ko, kon su ma neexee ni maa fiy rëgal. Yee, noonu la fa demee quoi, looloo tax ma dóor maa ko tipo, oui.
Si EP bi tamit gis nañ fi nga def si clip, tourné ko fii si Bambey muy beneen système, foofu loolu ñu fi wax exactement, pourquoi pas tourné woo ko feneen, nga ñëw fii si Bambey nga tourné ko fi partie yëpp, loolu ñu expliqué exactement foofu Elfa.
Waaw, boo gisee ñu jël Bambey tourné ko, parce que comme ni ma lay wax rek, ñun moom suñu lépp fii la quoi, suñu lépp fii la, parce que ñun amuñu leen lu dul Bambey fii nii. Tey soo xoolee ku si nekk ñoo gars yi ñoo ngi doon wax clip bi mën nañ ko tourné feneen, mën nañ ko dóoree feneen, mais dama ne leen suñu première clip, bon, vraiment bëgg naa ñu dóoree ko fii. Xam nga, ma toog ak sama staff, gars yi nga xam naa ñoom laay ànd, ñu ne waaw kon mën na nekk, nañ ko dóoree, ñu dóoree ko fii. Waaw, soo xoolee ñoo ngi ko tourné ci biir ville bi, oui, noonu la demee quoi.
Elfa, vidéo bi bu mu génnee tamit, est-ce que waa Bambey nun ko conseil cons nañ ko tamit, loolu dina la ko laaj tamit, est-ce que exactement waa Bambey apprécier nañ si li ngay def exactement si vidéo bi?
Waaw, vidéo bi ba mu génnee ku si nekk woo na ma, grand yu bëri, même ñoo xam naan sax xalaatu moo woon ni sax gis nañ vidéo bi, ñu si bëri si lu ma yëg ak lu ma yëgul, ku si nekk woo na ma ne ma affaire bi nga def nice na, xam nga. Tamit mu nekk loo xam naan tamit vraiment nekk na lu rëy ci man, parce que sooy xool suñu carrière musicale, ba ñu commencé rap, ba ñu commencé 2019 bi lañ commencé, moom lañ dóor, amaguñ defaguñ fi dara. 2019 bi lañ commencé indi clip, xam nga, ak EP bi ak lépp tamit ci biir. Bon, mu nekk loo xam naan lu rëy la ci man. Même benn système bi sax soo xoolee clip bi, boo demee YouTube mu ngi ay presque 3000 vues, xam nga, mu nekk loo xam naan lu rëy la ci man aussi tamit, surprise la ci man quoi, parce que ku si nekk tamit woo nañ daan compter moom ci benn lay commencé, xam nga, moo tax ñu commencé foofu ci benn système, te ñoo ngi ñaan tamit mu nekk lu rëy ba ñuy def ay clip fu nekk. Oui, noonu lay demee.
Kon mën noonoo jàpp ni waa Bambey tamit kon jàppale na, noonu lay jàppale bu baax a baax tamit. Mais Elfa, ins bi mën noonoo xaar dara si Elfa, loo ñuy waajal ba xam am nga lu ngay waajal ins bi?
Waaw, instant bi ñoo ngi si projet ñamu bët. Bon, mu war a génn le 13 quoi, le 13 mars bi lañ ko war a génne. Le 13 mars bi lañ war a génne suñ deuxième EP muy ñamu bët.
Exactement Elfa, explique nu ñamu bët moom mooy lan exactement, ñamu bët, lu tax nga tuddee EP bi nga tuddee ko ñamu bët?
Ñamu bët moo nekk loo xamante naan moo olof la. Waaw, ñamu bët nag mooy ñun instant bi defaguñ dara tamit ci game bi. Waaw, même maanaam tey ji nga jël miisu mburu, xam nga, nga cofal ci gaay rek jox leen, moo tax ma indil leen benn bët bi. Waaw, te beneen bët bi nag moom xam naa ni mooy gën a garaaw quoi, moo tax ma indil leen ñamu bët, yeah.
Kon mën noonoo jàpp ni Elfa kon da ngay mosal gars yi quoi. Mais exactement EP bi ñaata titre lañ ci xaar?
Waaw, EP ñamu bët bi am na six titres. Waaw, am na six titres ak benn feat. Waaw, benn featuring bu ma ci def ak sama benn copain quoi, yeah.
Elfa, EP bi mën nañoo xam exactement ban studio nga ko joobee?
Waaw, EP bi maa ngi koy joobee studio bu naan Teg Xel. Yee DJ Ouz, maa ngi koy sawdaat bu baax, di ko nuyu aussi. Moom sama grand bu baax la, bu cool aussi tamit. Bon, jàpp na ci projet yi bu baax a baax a baax. Franchement dañuy dem des fois di ko draguer, xam nga nekk studio mooy loolu, mais vraiment moom xol bu rafet la yor aussi. Bon, moo job ni EP bi, ñam bët bi moom moo ko job quoi. Oui. De nekk sama grand tamit, def liggéey bu am solo tamit aussi si Bambey, parce que sooy xool mooy dóor day beatmaker la en même temps J beat. Waaw, aussi tamit ñoo ngi pare lu rëy foofu tamit. Xam naa moom projet yi mu ngi ci ay projet yu rëy, di ñàkk di ko ñaanal aussi tamit studio bi dem ba nekk label bu mag a mag a mag fii si Bambey quoi. Gars yi di ko fekk si ci prise nice, parce que moom bu dee xol bu rafet rek am na ko quoi. Vraiment loolu laa koy ñaanal bu baax.
Kon mën noonoo jàpp ni DJ Ouz bi maker ba loo boo xam ni fii la Bambey la nekk quoi, di jàppale jeunes yi tamit comme jeune artistes yi, mën noonoo jàpp loolu, Elfa?
Waaw, ci côté musique bi mu ngi si jàpp bu baax, mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Vraiment gars yi moom DJ Ouz mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax. Oui, comme lu ma la wax rek, di ko ñaanal mu dem ba nekk label bu mag, moom rek lañ bëgg quoi, oui.
Mais EP bi su génnee exactement, da ngay bàyyi gars yi cons ko wala exactement daa am lu nga leen di waajal wala exactement looy def?
Waaw, EP bi day ànd ak benn concert fii mairie 21 mars. Instant yi si la nekk sax di ko waajal. Waaw, di wax képp kuy fan sa Elfa di ma bëggee tamit. Waaw, affaire yaa ngi fi, PV yi tamit aussi génn na. Yéen ñëpp ngeen jëm si jot ñëw 21 mars, ñu jéem a ñëw bëggal gaay yëpp. Képp kuy fan sa Elfa tamit aussi bëgg nañ tamit nga teel a jot si PV yi, jours yi nga daal di ñëw, teel a ñëw, teel a toog, xam nga ñu def nun daan def quoi, parce que ñun moom suñuy affaire moom du yomb, yaa ma gën a xam.
Elfa, si 21 mars boobu tamit la ñuy jël, la ñuy ñëw waxtaan see yow tamit, nga leeral ñu si exactement 21 mars lan moo fi am.
Waaw, comme lu ma la expliqué rek, 21 mars moom waaw dañ ko yaatal quoi. Waaw, dañ ko yaatal, du concert kese, am na suivi battle. Waaw, talent bépp talent bu nekk Bambey aussi fii nii dañuy pressé foofu. Bon, am na ay prestation mode aussi, danse, yooyu yëpp am na ci biir. Bon, am nay surprise daal ci biir foofu noonu, te incha allah tamit Elfa mu ngi leen di waajal lu rëy a rëy rëy foofu tamit. Waaw, comme daal maanaam ku yéex daal moom xam naa tigéey moom soo xefee gise fermé sax lay doon.
D'ailleurs sax événement boobu Bambey TV da koy transmettre en direct sur YouTube ak Facebook.
Lu ma lay wax rek, Bambey TV moom vraiment amuñu seen fay quoi, parce que lendemain Korité bi damay toog sax des fois di playaat vidéo bi, dama sama xol day bëgg. Bon, ñu def liggéey bu am solo tamit fii si Bambey, di leen ñaanal tamit mu dem ba nekk télé bu rëy a rëy rëy. Waaw, foofu sama tons moo fa nekk. Waaw, maa ngi koy béggee aussi tamit, di ko saw daal, di ko ñaanal mu dem ba nekk télé bu rëy a rëy rëy, xam nga. Waaw, ñëpp di ko dégg tamit aussi. Foofu daal lañ ko namm moom, franchement parler. Te lépp luñ ci mën tamit ci côté bépp tamit ñun dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Franchement maa ngi kontaan tamit ci moom bu baax a baax.
Elfa, si 21 mars boobu tamit la ñuy dikkaat waxtaan ci ak yow tamit. Bis boobu exactement, est-ce que am nga ñu ngi ko tuddee?
Bis boobu am na ñu ma ko tuddee, ku ci mel ni Dame Gaayno El Hadj, yaa ma gën a xam. Waaw, moom tamit mu nekk sama grand, di nekk sama lépp, moo ak sama benn cousine bu jigéen, ñoom ñaar ñoo doon jàngandoo quoi. Xam nga mu nekk koo xam yàgg na ma suivre tamit, di grand bu baax a baax a baax. Depuis boobu ba léegi tamit aussi xam nga moo ngi ci affaire yi, fu mu toll dañuy woo, xam nga naan su lépp loo leen taxaw rek man bool ma woowee, xam nga maa ngi ci. Mu nekk grand boo xam vraiment waa Bambey amuñu fayam, parce que mu ngi fiy def lu am solo. Franchement moom tamit di koy ñaanal lu rëy, parce que am na lu mu bëgg ci carrière, moom moo ko xam, mais Yàlla na ko Yàlla defal. Même aussi tamit ku si mel ni Oustaz, moom entente la nekk aussi, xam nga moom tamit lépp lu muy def, bépp liggéey bi muy def foofu, gars yi xam nañ ko bu baax. Lépp loo xamante naan mooy loolu, waa entente xam nañ ko bu moo ngi leen koy defaral foofu. Xam nga mu nekk grand boo xam tamit xol bu rafet la yor moom tamit aussi. Xam nga tey ji bu ko neexoon tey ji bu ñu ñëwee toog mën nañu waaw nii la fa demee, mais dañoo ñëw ñu accueillir nu, xam nga wax ñu ne jour bi moom sama jour la, lépp loo leen lii rek man pare naa. Mu nekk grand boo xam tamit maa ngi koy ñaanal moom, waa ñëpp di ko dégg daal. Waaw, ku si mel ni tamit Adja Ñaane, moom sama koñ la dëkk, muy maire bu baax, maire boo xamante naan vraiment moom tamit amul benn problème. Xam nga nekkoon présidente réveil. Waaw, jamono yooyu moom xam naa ne moom ba tout tànk laa woon. Waaw, mu nekk koo xam naan tamit sama suñu maire la, suñu lépp la. Bon, waaw, mu ne yow lépp loo taxaw rek dañ cee war a nekk. Xam nga mu dëkk réveil moom tamit aussi ñu boole ko ci kii aussi tamit Moustapha Seck. Waaw, moom tamit sama jantal grand la moom tamit. Waaw, maa ngi koy bëggee yeesaay quoi, moom maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, moom tamit di koy ñaanal tamit moom lu mu bëgg ci carrière am Yàlla na ko Yàlla may quoi. Ak ki nga xam naan tamit le centre cadet tamit Cheikh Béthio, moom tamit maa ngi koy bëggee, Mamadou Ngom, mu nekk tamit suñu grand, suñu frère, suñu lépp.
Moom vraiment maa ngi koy ñaanal albumam bi muy génn, bi muy waaj a génn, bu génnee ñëpp déglu ko. Xam nga mu nekk koo xam naan tamit aussi Bambey la dëkk, di tiitaroo Bambey, di doomu Bambey aussi tamit. Bon, maa ngi koy ñaanal tamit mu nekk koo xam grand bu cool la tamit aussi, di suñu lépp, taxaw tamit pour suñu carrière moom tamit. Vraiment amuñu fayal moom tamit. Ñu koy ñaanal tamit waa Sénégal ñëpp dégg ko, xam nga, oui.
Kon jour boobu Elfa kon am nay parrain, mais exactement mën nañ fee xaar artiste su Bambey?
Waaw, artiste Bambey yi ñoo ngi fi, gars yi ñoo ngi fi. Xam nga ñooñu moom, waaw, mënuñu def fii te duñ leen fi invité, ndax ñoom ñooy borom Bambey, yaa ma gën a xam. Waaw, ñoom moom lépp li ñoom lépp liggéey bi yëpp ñoo ngi seen loxo, parce que ñoom ñoo fi neexal. Bon, waaw, di wax ni gars yi moom vraiment ñoom tamit aussi di leen ñaanal ñoom tamit ñu génn ci biti quoi, xam nga ñëpp di leen dégg, parce que il est temps Bambey am tamit benn rappeur boo xam naan ñëpp a koy dégg Sénégal fii, xam nga. Waaw, di wax booy tamit aussi fii am na talent yu fi nekk, booy yu mën sax vraiment, mais xanaa ñàkk ñu leen xaw a jàppale tamit, loolu tamit da ciy am des fois, mais bon, Yàlla baax na quoi.
Après 21 bi tamit mën na noo xaar leneen, wala da ngay xaar, wala da ngay am lu ñuy waajal leneen?
Waaw, suñ jigee ci 21 bi, 21 mars bi, ñoo ngi waajaat lendemain Korité comme ni ñu ko daan defee rek, lendemain Korité show bi, yaa ma gën a xam. Foofu moom tamit warul yomb quoi, parce que gars yi ñoom ñoo ma ko gën a xam sax waa Bambey, ndax daaw def nañ ko mu dop, mu nekk loo xam naan vraiment tamit daf ma bett trop, xam nga foofu fees dell, yaa ma gën a xam. Mais nag ba bii mooy daax incha Allah, te ne ko ñëpp xaaraat.
Elfa tamit gis na ni yow am nga lii di staff di waa team GDD. Loolu ñuy wax exactement waa GDD ak tur boobu fan la jógee exactement?
Waaw, soo déggee GDD mooy génération dëgg-dëgg. Waaw, man sama signature mooy dëgg-dëgg quoi, yaa ma gën a xam. Dëgg-dëgg mooy wax lu wax luy dëgg, def luy dëgg. Waaw, noonu la demee. Bon, waa génération dëgg-dëgg moom GDD, maa ngi leen di béggee bu baax. Ñoom tamit vraiment saa bu ma gestoo gis leen sama ginnaaw. Ñu nekk ñoo xam naa ne depuis ba ma commencé ba léegi ñooy sama ginnaaw. Des fois sax damay def dara, xam nga, génn loo xam naa ne mooy loolu, ñu ne ma gan lii nii la fa demee, ma changé. Xam nga ñoom daal ñooy samay lépp quoi, xam nga. Waaw, su ma defee loo xam naa war ma koo def, ñoom ñooy taxaw corriger ma, su ko defee man tamit man nangu. Xam nga vraiment daal taxawu nañ ci lépp ñoom côté positif, waaw.
GDD am ngeen complicité boo xam ni bu yaatu la quoi. Lan moo waral exactement? Ñooñu say amis d'enfance lan, wala ñooñu bu nga ñëwee si leen intégré, wala nu mu demee noonu exactement?
Comme lu ma la expliqué rek, GDD moom ku fa nekk rek xol bu rafet rek nga yor quoi. Waaw, parce que gars yi moom lu ma lay wax, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ, xam nga. Tamit jëkkati Elfa ci kaw, fépp fu ñu mën di dem, mi concert mi lépp, da ngay gis ñooy sama ginnaaw. Xam nga bépp activité bu ñuy tëgg ñoom ñoo koy gérer, xam nga. Waaw, ñun ñuy def liggéey bu am solo ci ñun tamit, ci man boobu aussi. Xam nga ñu nekk ñoo xamante naa, waaw, ba nekkee booy ba léegi bëri na ci booyam, ba nekkee booy ñooy ànd, mais am na si ñoo xam naa ni moo yàgg ñoo xamante, mais vraiment ay borom xol lu rafet lañu yor, yaa ma gën a comprendre.
Noo ngi suñu jeexantelu émission, ce mot de la fin lan lañ?
Man moom lu may njëkk a wax leen la rek. Bon, ñun ñëpp ñu dem Bambey TV ñu jéem a abonné, xam nga. Comme lu leen wax rek, Bambey TV moom vraiment ñëwal teewal na fi jeune. Leen la rek. Bon, ñu dem Bambey TV ñu jéem a abonné foofu, parce que ñoom aussi ñoo ngi def liggéey bu am solo fii ci Bambey. Waaw, bon, di wax tamit ba ñu jàppale jeunes yi nekk Bambey, parce que fii bëri na fi booy yoo xamante naan aussi am nañ talent comme lu mu lay wax, mais nag ñi nga xamante naan ñooñu ci njëkk, xam nga, nekk ci ñuy grand, ñooñu war di xool, di ñu jàppale quoi, parce que soxla nañ trop vraiment ñu ñuy jàppale. Bon, leen ñaanal na tamit ngeen yokk ñaani, xam nga, waaw, ba ngeen di dégg Elfa ci kaw, te incha Allah gëm naa ni loolu day am, oui.
Di leen wax tamit émission bi di High Level, di leen ko xaar sur YouTube, sur Facebook, connecté leen ndax moom yi fii, parce que yéen lañ fi nekkal tamit. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs de la télévision Bambey TV, tey seen émission bu mag bi di High Level, tey li leen indiloon. Tey suñu invité Elfa la woon, di ko gërëm tamit si disponibilité bu ñu may tamit mu def ak moom émission. Tey nag duñ tëjee lu dul gërëm waa restaurant bi di centre de santé bu nekk Bambey tamit, di restaurant bu baax tamit, nga xam ni accueil bu baax lañ am tamit. Soo leen bëggee tamit yu baax yi tamit di leen fi tamit. Di gërëm tamit Ziz, di gërëm tamit gérante bi di madame Sandel. D'ici là, restez connectés sur la chaîne Bambey TV, sur YouTube, Facebook. Di leen wax daal émission beneen High Level ñëw na ak.